Rahmatullah gars yi, maa leen di bëgg waat bu baax. Réew mi nag, xam naa ne nopp fi moom dina jafe, dina jafe lool, ndax chaque jour da ngay gis mag moo xamante ne encore une fois ci ay caaxaan ci lay tënku, du wax lum xam te du ko def.
Naby Vision.
Muy Oustaz Makhtar Sarr mi dañ ko gisoon muy wax ci daara yi, wax dëgg Yàlla di défendre diine ji bu baax a baax a baax a baax. Ku nekk xam na ne loolu moom ci lañ ko xamee woon, mais fan yi dañ ko gis mu jël genre position yoo xamante ne après bu fekkee da ngay xalaat doo ko comprendre quoi. Bu fekkee nag da nga bëgg a def politique wala nga bëgg a def, nga bëgg a contre régime bii fi nekk muy Pastef, non, da ngay génn dëggal sa bopp ne dama koy contre, après ñu jàkkaarloo ak yow. Lii mooy dëgg. Bu fekkee da ngaa taxaw nga ne li fi amoon ba léegi si régime bee woo nekkul, loolu ci ay caaxaan la. Ndax oustaz, bu fekkee dëgg rek li Yàlla bëgg a dégg, dëgg dëgg suñu borom la. Considération bii état bu bees bi jox daara musul am ba Sénégal nekkee Sénégal ba léegi. Yitte jii ñu jox daara musul am ba Sénégal nekkee Sénégal ba léegi. Nañu waxante dëgg nag. Bu fekkee ne da ngeen ne leen ay kilifa, nit ñi di leen seetaan, franchement parlant da ngeen di war di wax nag loo xamante ne nit ñi nañ leen dégg quoi. Boo taxaw fii ne dara sensé wul nangam, loolu ay caaxaan la. Bu fekkee da nga opposé wu, sumil sa mbalaan nga jàkkaarloog ñun wala nga dindi sa kaalu, ñu xam ñu politique ak yow ci kaw terrain bi, loolu mën na ne dañu am ci yow respect nag. Mais franchement ni ngay sarse état bi, wala bu fekkente ne Ousmane Sonko daf la def dara nga wax ko nit ñi, contre nga ko lool yoon, yebu nga ci mbojjam lool, te lépp loo ciy wax doo ko xam. Da nga xam ne bu fekkente ne rupture amul woon campagne bi passé nii, li gars yi doon yàqte réew mi fii nii lu yàggul nii, bu rupture amuloon ñoom ñëpp ñu ngi ci prison yi.
Naby Vision.
Rupture am moo tax da ngay gis ku toog ci écran télé yi di saaga premier ministre, di saaga président de la république. Loo ko boo loolu boo ko defoon ci jamonoy Macky Sall, prison nga jëm boo nekkee fii ci réew mi. Barki borom bi, waxuma la sax saaga, mais da nga doon nekk dong wax fi dara ñu takk la yóbbu. Ñun gis nañ ko fii la ñu fekk ay Amadou Ba Pastef ak ñëpp biir seen TV lañ leen làqate yóbbu. Xam nga nag bu fekkente da ngeen doon ay kilifa, nañ di leen seetaan, da leen wax dëgg jaam ñi di ko teg fu leer nañ, ba ñu ñun ku ñu opposé, ba ñu ku ñu contre. Mais nag wax ji nay kii sax boobu au moins tolloo. Mais chaque jour saa boo génnee ci ay xeer da ngay sànni ëppoo nit ñi xam-xam nag. Barke yonent Yàlla xam gënoo ñoo jàng, gënoo ñoo xam li xew ci réew mi. Ba jàng jotee lañ dem jànge woon. Seen tappale yi bàyyi leen ko. Bu dee da ngeen di politique, ngeen jàkkaarloog ñun politique, ba ñu ñunu nag, ba ñu ñu nga contre ñu, ba ñu ñu nga politique. Déedéet, loolu suñu yoon nekku si. Mais diine ji ngay làqatoo dañu contre, loolu la ñuy bañ. Dafa leer de, jàkkaarloog yow dong lay def nag, dara du xew, moomu leen réew mi.
Salaamaaleykum Sénégal yi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Oustaz Makhtar Sarr, Oustaz Makhtar Sarr wala man a Makhtar Sarr, man moom xàmme nga ma, parce que jàpp naa ne li ma la dal ci digg Ndakaaru gi benn doomu aadama dalul la ko ci, parce que man dama xam sa dëgg rek naa fekk ak mën a fen, moo tax duma la may dara. Gën laa ñeme Yàlla amul ci àdduna.
Naby Vision.
Sa stratégique nag man comprendre naa ko. Xam nga Ousmane ñaar dong moom la nit ñi di jëfandikoo ci moom. Benn nga wax ci moom ngir sa tur yokk wala nga bañ a fay. Ñaareel nga wax ci moom ngir dépasse. Yow doo xeex dëgg. Yow Oustaz Makhtar Sarr doo xeex dëgg. Loolu moom Yàlla defal na la ko. Te ñenn Sénégal yi ñoo la comprendre, wante man moom yaakaar naa le maa la jiitu, maa la jiitu, parce que man lu bëree bëri soo ko waxee bala nga noppi man fekk na xam naa yow li nga ci jublu. Man nag dama wax sama benn, dama wax ñenn ci ñi may toogaat, ma ne leen doomu aadama war naa am kersa di fen ci fenu ja ci maanaam bañ nit. Comme tey par exemple ma ne diw de neexul ma, lii la wax, waaye man dinaa wëlbatik ay waxam. Yow fexe nga ba am bàkkaar ci bañ gi nga bañ nit ki.
Naby Vision.
Mooy au lieu nga wax waxam rek yem si, dafoo ko nga dem di wëlbati ko ay waxam. Loolu fen lañ koy tuddee, te yow fen gu dara yóbbuwul ko loolu bañ nit. Man nag jàpp naa ne lu ma bañ bañ nit warul yegg ci ma koy fenal di si jëlee bàkkaar. Maanaam bañ gi rek doy na bàkkaar yi, waxuma laa nga ci dolli ay fen nag pour yow jëlee ci bàkkaar ci loo xam ne doo cee amee dara. Xam nga tey li nga wax ne li nga wax yëpp dara du ci dëgg, dara dara du ci dëgg. Yow Makhtar, yow Makhtar Sarr, yow laay waxat, te yàgg ngaa ñàkk a wax dëgg. Te man képp ku seetaan samay TikTok Li ma la dal ci kaw suuf kenn du la ko dal, parce que man dama xam ne naa féq nga bu mag a mag a mag. Yow yaa gën a yées Barthélémy Dias bi ngay défendre, yaa ko gën a yées. Barthélémy Dias xañ na moom chrétien la, xañ na moom maanaam gëmul yonentu Yàlla Muhammad, wante yow sa diine daf la am lum la tere te yow nga koy wàcc chaque jour. Moo tax yow Barta la tene, yaa gën a yées Bart si ñeme Yàlla, ci mën a fen, ci wax lu dul dëgg, ci ñeme jël engagement ci loo xam ne maîtriser wu ko. Nit ku baax day wax dëgg, bañ a sosal gor bu mel ni moom. Wante yow doo gor, boo doon gor di nga am lenn looy bañ.
Naby Vision.
Nit warul bañ nit ki ba mu jaral ko fen. Man de loolu laay wax chaque jour, amul ci mbindeefu Yàlla yi ku ma jaral fen, même bu ma la bañee du ma dooma fen loo yow. Sos baaxul, waaye sos te dëkk nga ci, yàgg nga ci. Sénégal yi ñu ci bëri xam nañ la ci caaxaan képp nga ne. Xaw ma looy jàngale waaye du diina, parce que diina am na lu mu la sant te yow doo ci jëfandiku. Yaa gën a yées lu Yàlla bind, bon sim.
Salaamaaleykum patriote yi, ziar naa ñëpp di leen bégg. Dama seetaan léegi oustaz Matar Sarr moo nekk nii, muy wax ci affaire Barthélémy Dias, di wax ci affaire Ousmane Sonko, di wax ci révocation jële bi ñu jële Barthélémy Dias ak maire bu Dakar ak Assemblée nationale. Mais oustaz bi moom ci boppam laay wax. Donc booy wax da nga nekk nitu diine, di wax te Yàlla rek tax, da ngay wax dëgg te Yàlla tax, wax dëgg. Loolu mooy wax ci quoi, da ngay wax dëgg. Booy wax nga wax ba pensé, booy wax ci dara nga wax lépp, bañ di wax di cof, bañ a topp waxu internet bi nii rek, diw waxoon na lii nangam nangam. Instant li nga wax ci Ousmane Sonko ni moom la waxoon Tëngéej, nga ni loolu moo tax ministre de la justice jël décision pour génne Barth. Ministre de la justice leen la def mooy jële Barthélémy Dias Assemblée nationale, te loolu yoon moo ko may. Barthélémy weddiwu ko. Amul kenn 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 ku nekk Sénégal kuy wax ci justice ku weddi wala ku wax ni li ministre de la justice def du dëgg. Xanaa yow te li ngay wax noonu dara nga ci xamul. Nga ni Ousmane Sonko la mu waxoon moo tax ministre de la justice def ko. Ousmane Sonko nga ni dafa, yow yaa dégg sa nopp Ousmane Sonko ni ministre de la justice moom lay liggéeyal, su ko nee defal dafa war a def, mais da nga waroon àggale wax.
Naby Vision.
Instant yaa ngi may saf ñi nga xam te ni dañ doon wax naan Ousmane Sonko nee na yor na almet tey dëkk bi dina tàkk. Yaa ngi may saf ñi nga xam te ni dañ doon wax naan Ousmane Sonko nee na ku dee sa yaay juraat, àggale wuñ wax ja. Yaa ngi may saf ñi doon wax naan Ousmane Sonko nee na bis bu faloo gàmmu du am, maire gàmmu du am, màggal du am. Ñooñu nga may saf instant yi sa analyse bi nga def. Xam nga nag maire bu Dakar xaalis bi dafa bari. Barthélémy Dias wax na ko démb. Barthélémy Dias nee na Ousmane Sonko li ko naqari mooy moom 11 milliards budget yi mu am, moom Barthélémy mu am 50 milliards, ne looloo naqari Ousmane Sonko. Mais ni seen problème ñoom ñaar démb la tàmbali, te moo xamul ni budget boobu noonu Ousmane Sonko ñoom ñoo bu ñu ko voté Assemblée nationale, ñoom Ousmane Sonko ñoo koy jox budget bi muy liggéey moom 50 milliards yooyu muy wax, ñoom Ousmane Sonko ñoo koy jox moom Barthélémy Dias. Donc Oustaz Matar Sarr wax ni Ousmane Sonko dafa wax ni moom mooy lu mu wax ministre de la justice, ministre de la justice da koy def. Mais waroon ngaa wax lu Ousmane Sonko wax lépp. Ousmane Sonko nee na bu waxee ministre de la justice mu def, mu def, daf ko war a def, daf ko war a def, waaye moom du ko def, du def loolu, du jëfandikoo dooleem, du jëfandikoo doole premier ministre am di def lu ko neexul, di noot benn askan wala di def lu ko yoon santul, du weñ seen loxo ci dara. Te boo waxee loolu ñàkk xam ministre de la justice bii moo tax. Dama nga laajte kii mooy kan. Du ku ñuy defloo, du ku ñuy sëggloo, du ku ñuy defloo dara. Boo ko naree imposer mu bàyyi. C'est pas la première fois. Macky Sall xam na ko, Ablaye Wade xam na ko. Donc ci caaxaan képp ngeen nekk, dee leen wax dëgg te Yàlla tax. Ci mairie bu Dakar même chose, amul dara loo xamante ni lu illégal la, amul lu illégal. Da ngay laajte boo nekkee nit vraiment nitu diine, nit ku ñuy déglu, balaa ngay wax dara demal nga laajte ñi nga xam ne ñoom la ci seen xam-xam màcc, wala nga leen déglu leen. Ismaïla Madior Fall ñëpp xam nañ ni àndut ak ñun, ñëpp xam na ni àndut ak ñun depuis le début.
Naby Vision.
Mais li mu wax moom nga xam te ni ci loolu la mooy màccam. Wax na carrément ni article 277 bi ñu dindee Barthélémy Dias, Barthélémy Dias kenn da maanaam préfet wàccewu ko, dañu constater sa démission, ñu jaarale ko fi ñu ko war a jaar, lépp jaar ci yoon, amul dara lu illégal. Donc toog ci sa télé di wax, yaa xam loo séq ak Barthélémy bu daf lay mosaloo dara, mais del wax dëgg tey la rek, Yàlla rek tax, pas wax pour wax lu fi guerrier. Il faut ngeen arrêter loolu. En tant que nitu diine, àjjuma ñëpp di la déglu, ñëpp di la déglu, nga toog nga ni Ousmane Sonko loxoom mi ngi ci biir ci wàcce bi ñu wàcce Barthélémy Dias, te amoo ci loolu leer, amoo ci dara lu la leer. Bu ñu la tegaloon kaamil doo ko waat. Loolu muy kàcc woo xam te ni yëngal arrest du dëgg, xamoo ci dara, amoo ci lu la leer. Parce que Ousmane Sonko nee na ministre bi ci moom la aju, moo ko consulter, bu ko waxee, bu ma ko waxee normalement, bu ko waxee defal, bu ma ko waxee defal, dafa war a def.
Mu ni waaye moom du def loolu. Woo na ko en tant que candidat, woo na ministre de l'Intérieur en tant que candidat, artu leen, wax leen lii ak lii ak lii. Lépp lu nguur gi def depuis bi ñu faloo ba léegi, lépp ci yoon la tegu. Barthélémy Dias ko Ousmane Sonko bëggoon a wàcce wala Diomaye Faye bëgg ko wàcce, décret la ñuy def wàcce ko comme ni ñu def Khalifa Sall. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Mais ñu bëri ñi ngeen gis ñuy cëppi cëppi, am na lu ñuy jot maire bu Dakar, am na relation bu ñu am ak Barthélémy Dias. Loolu mooy dëgg.
Benn ci kàcc yi nga kàcc muy fen bi nga fenal Ousmane Sonko, te jàng nga xam nga li ñuy wax ci alkazib. Ousmane Sonko fan la taxawee Tëngéej wax ne ministre de la justice su ma ko waxee defal dafa war a def? Fan la ko waxee? Bàyyi leen di wëlbati ay waxu nit. Président Ousmane Sonko li mu wax lu leer la.
Naby Vision.
Maa leen tànn proposé leen président, am naa sañ-sañu wax leen def leen ñu def. Li mu wax dafa leer. Am na sañ-sañu wax leen def leen ñu def te dañuy def, mais jëfandikoowul loolu. Daf leen interpeller en tant que candidat. Bàyyi di wëlbati ay waxu nit. Gis nga préfet loi la appliqué. Loi yooyu ngay wax naan nit moo askan du dajaloo fal nit ay big di ko dindi. Big boobulee askan bee fal nit ki jox ko big. Xamal ne président bi yor décret, askan bi ñoo ko fal, yëkkati big jox ko ne ko signé loo signé ànd nañ ci. Constitution boobu sénégalais ñoo ko voté par voie référendum. Loi bi dindi Barthélemy mairie ba dindi ko assemblée, sénégalais ñoo ko voté def ko ci seen constitution. Léegi da ngeen bëgg nit ñi di doxee nañ doon doxee di calcul politique, wala da nga bëgg ñu def rupture? Parce que yow li ngay wax dama xamul ban boor nga féete. Taxawoo ci arxuraan jëfee ko, taxawoo ci sunu constitution jëfee ko, sa nafsu ngay waxee fi mu toll nii.
Naby Vision.
Benn sosal nga Ousmane Sonko, ñaareel ba yaa ngi wax ci loo xamee ne amoo ci xam-xam. Président dañ ko fal comme ni ñu falee keneen, mais dafa am texte yoo xamante ne ñooy mottaliwaale réew mi ni muy doxee. Kon teguñ ko ci ay nafsu, dañ woote rupture la woon na dañ. Yow bu fekkee gisoo ni rupture am na, ay pexe la ñuy def pour galgal mais dama ne booy galgal nit da ngay galgal nit koo xam ne mën na la àndil jafe-jafe ci ay wàllu politique. Barthélemy dañoo dem ak moom ñetti élection gagné ko, dañ ko jox mairie bi mu bañ ne du Ousmane Sonko tax mu gagné mairie. Ñu dem présidentielle gagné ko Ndakaaru, ñëw législative gagné ko, gagné bi gën a garaaw mooy département Dakar gagné ko. Kooku loo koy galgale, ban menace la ci wàllu politique ba nga koy galgal? Li fi nekk dañ ne jub jubal jubanti, dañuy appliquer texte yi moo tax mbir yi demee ni mu demee. Parce que li ngay wax mooy wane que ne waxu naafeq ngeen di wax. Boo ne élégance nañ dañ waroon biñ jëndee député bi dañ waroon bay mairie bi ba ca kanam. Mais yow lan ngay atte? Dëgg ngay atte wala lan ngay atte?
Naby Vision.
Danga naan nañ ko bàyyi ak mairie bàyyi ko fa, parce que bu fekkee dañ ko fal assemblée fal ko mairie, lan moo tax nga nangu ñu mën ko dindi assemblée bàyyi ko mairie? Wax ñu loolu lan lay tekki ak noo ñu koy jàngale. Ñaaru pal la, nangu nga ñu mu perte benn pal bi continuer benn pal bi ci kaw ban base? Wax ñu ci ban base nga ko teg. Ba base bi ko jëlee assemblée moo koy jëlee ci mairie bi. Il faut être cohérent booy wax. Ëpp leen nit ñi xam-xamu diine, ëpp leen nit ñi xam-xamu jamono. Bu fekkee ne da nga bokk ci ñi doon suukaru ci gafaka mairie bu Dakar, suukar boobu dakk na. Mais réew mi nit ñu jub ñi te xam dëgg xam nañ ne rupture am na, xam nañ ne justice bi kenn newatu ko muy def muy def. Te Ousmane Diagne magistrat bu mat lu mu doon la, ñi ko xam ci carrière am yépp xam nañ ne bañkat la.
Du ku ñuy wax muy def. Ousmane Sonko de gëm yàllaam laa gën a gëm yow sa gëm Yàlla. Parce que kàttan gi mu am ci politique, gëm Yàlla ak jubóog boromam moo tax Yàlla may ko ko.
Naby Vision.
Te moom li mu wax moom la ñuy gëm. Du kuy sant justice ne ko defal. Barthélemy amul lenn lu Ousmane Sonko mënul taxaw xeex devant Khalifa Sall bi bëggoon ñu nommé Soham Wardini, mu xeex bañ nommé campagnal ko ba mu gagné, mu ñëwaat di ko xeex te ba muy gën a métti. Yéen a ngi fàtte étape Médina bi biñ leen di gazé bañ daw dugg ci benn kër ci défendre Barthélemy bii la woon. Mais boobu Barthélemy amutoon condamnation définitive. Biñ buggee liquider la candidature de Ousmane Sonko ci lañ gaawantu def condamnation définitive bi Cour suprême. Boo xamul li xew ci réew mi, ñun xam nañ li xew ci réew mi. Seen yëfu naafeq yi na ngeen ko arrêté.